Signor Pompei, Eccellenza Console Generale, Console onorario della Repubblica Sénégal a Genova, è un piacere incontrarlo di nuovo dopo 14 anni che ogni anno ci incontriamo in questa ricorrenza, e cioè l'arrivo di Serigne Mamour Mourtada ad incontrare la comunità senegalese residente a Genova, nonché le autorità amministrative. Quindi è sempre un piacere incontrarla in questa occasione. Lei è in diretta su UCAB TV, l'emittente di proprietà dell'Università Cheikh Ahmadou Bamba, il cui presidente e fondatore è Serigne Mamour.
Buonasera a tutti, ed è un piacere condividere la gioia che la comunità senegalese ha sempre nel ricevere la visita di Serigne Mamor Mbacké. Prima di me, mio padre, negli ultimi 50 anni, ha avuto il piacere di incontrare sia il papà di Serigne Mamor Mbacké, sia ha passato questo piacere a me, e condividere questa gioia della comunità insieme alla comunità è per me un piacere e un onore. E ringrazio per l'invito, ringrazio per l'opportunità. Si incontrano, come diceva lei, da tanto tempo degli amici ormai di vecchia data, questo perché il tempo passa, l'amicizia resta ed è un piacere rimanere in questo ambito qua. Quello che non capisco, i miei capelli diventano bianchi, i vostri no, però poi mi dirà il segreto.
Ndeysaan, consul bi nee na mi ngi kontaan bu baax bokk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal bis bu rëy bi nga xam ne mooy ñëw sëñ Mamour Mourtada, nga xam ne at bu nekk ñu am mbégte ànd ko ak sénégalais yi. Nee na baayam da ko daan def 50 at ci ginnaaw, Yàlla def na moom tamit mu daan ko def di dajeeg sëñ Mourtada, ba tey muy dajeeg sëñ Mamour, kon di ci am mbégte lool, waaye di ko bokk ak mboolem askanu Sénégal bi nga xam ne boole nañ ko ci seen bopp. Nee na nag am na mbégte lool, waaye li ko jaaxal daal mooy at yi jàll nañ, moom karawam mi ngi weex, man sama karaw ñuul. Nee na mu bëggoon wax ko secret bi te li tax daal moom màgget, moom mu màgget te man màggetuma. Ñu ci am mbégte lu baax, muy rek ab ubbi siyaar bi nga xam ne tey moo war a am Genova, ñu ko ànd ak bokk taalibe yi. La ringrazio, signor Console. Dopo, quando arriverà Serigne Mamor, noi gli cederemo la parola per il suo discorso. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, bu sëñ Mamour ñëwee incha Allah daañu ko dégluwaat. Maa ngi taxaw ak sëñ Pape Mbaye di kenn, la ringrazio, signore.
Sant rek ak kàddu gërëm am mbégte bu baax ci teewaat bis bi nga xam ne moom la ñu amal fii. Sëñ Mamour Mbacke war a fekk si léegi, ñu war koo siyaare fii. Ñu di ko dundal ba léegi nii. Ñu di ko ci sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom gannaaw fanam yokk ah da nekk liggéey bu liggéey yëpp, Yàlla ko moom ci barke Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax nag aussi bi ndax day nit ku baax a baax, dimbali ko def Sénégal bi nekk yëpp, liggéey bi war ci moom lépp ñu koy def. Sénégal bu ci bëtam xonk, bu demee ci moom mu dimbali ko.
Ndeysaan.
Day sol aw dàllam lijjanti ko, ànd ak moom lijjanti ko ba mu toog, ñu di ko ci sant, di ko gërëm, di ko gërëm bu baax a baax. Di gërëm bu baax a baax nga xam ne Alaaji Seex Mbàkke mu Xaadim di sunu xarit, nga xam ne jamono bu ne sëñ Mamour di ñëw mu ànd ak moom ñëw fii ci dëkk bi, wala baax rek lay wax di ko def. Baax baax Yàlla ko Yàlla dimbali, dimbali lu ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla ko fekk ay déwén, Yàlla ko fekk ay déwén te kenn bañ a di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Alaaji Seex Mbàkke, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf, grazie signor Pape Mbaye. Ha detto nelle belle parole il confronto del console onorario, ha lodato la sua disponibilità, il fatto, la sua disponibilità costante a ricevere e a dare una mano ai nostri concittadini. I suoi uffici sono sempre aperti per dare un consiglio, un orientamento alla cittadina senegalese che si presenta. Quindi grazie in nome di tutta la comunità senegalese e ci vediamo dopo. Grazie. Kon ba tey ñoo ngi ànd ak ki nga xam ne mooy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Genova. Incha Allah lépp loo xam ne am na ci siyaar bi daañu leen ko andil, ngeen ànd ko Alaaji Cheikh Mbacke Mbodj, Serigne Cheikh Amar en direct UCAB TV depuis Genova.
Nuyoo bi ak siyaare bi ñu ci jiital Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di nuyu ak siyaare ak tatagal Suñu kilifa gi teew ci suñu biir, muy Cheikh Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadul Murtada, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbacke te ànd ak wér. Di am mbégte bu baax ci fekkewaat jataay bii nga xam ne nii baaxoo nañ ko di ko amal. Ñu ciy kañ suñ Borom subhanahu wa taala, di ko ci sant ci xéewal yi mu ñu ci defal, ci wér, ci fan wu gudd, ci kattan, ba ñu mën a joxewaat bis bi. Loolee dañ ciy delloo njukkal suñ Borom subhanahu wa taala. Di ziyaare bu baax Sëriñ Mamor, ndax ñëwam fii ci dëkk bi, taalibe yi dañ ko namoon lool, di ci am mbégte mu yaatoo yaatu, ndax taxawaayam ci lislaam. Waaye li nga xam ne jamono ju nekk moom la ñuy sàkk, te maamam ju baax ja Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, liggéeyam ak yëngutoom lépp ci lislaam doon baat yi nga xam ne nii moom la ñu sëriñ bi di sàkk at mu jot bu ñëwee fii. Kon loolu ñoo ngi ci ndokkeel, di ko ci jaajëfal bu baax a baax, te xam ne lépp loo xam ne nii almujahidul kabir Cheikh Mamadul Murtada bàyyi woon na ko fi ci lislaam, waaye ci yar, ci jàngale, ci xamle doomu aadama lan la war a dëgmal ak lan mooy jubluwaayam, loolee lépp Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadul Murtada mi ngi ci biir ba yokk taxawaay yooyee yépp ci biir ak ci bitti. Ñu ko ci jaajëfal bu baax a baax, waaye di jël suñu nuyoo ak suñu siyaar lépp di ko tatagale sëriñ bi ci ndigalul Sëriñ Modou Mbacke ak Sëriñ Jili Mbacke, nga xam ne ay jëwriñ la ñu mat jëwriñ, ànd ak ñun liggéeyu lislaam bi, waaye bokk ci njabootu sëriñ bi. Sëriñ bi kon, Sëriñ Modou ak Sëriñ Jili, ñi ngi lay nuyu di la tatagal bu baax a baax. Waaye mu mel ne nuyoo taalibe yi ak dongo yi ci dëkk bi ak soxna yi yépp, Sëriñ Mor Mbay bi jëwriñu taalibe yi di jëwriñu daayira Kanzul Muhtadina, taxawaayam ak liggéeyam ak jubloom lépp luy rafet ak luy baax, loolee lépp ma nga ca biir, ànd ak jëwriñam Sëriñ Mor Gueye ak magi taalibe yi ne ci dëkk bi ñëpp. Ñi ngi indi seenu nuyoo teg ko ci loxo Sëriñ Cheikh Diouf, donte Sénégal la ko fekk, waaye mi ngi ànd ak ñun liggéey bi, bàyyi ñu fekk jëwriñam Sëriñ Doudou Samb ak Sëñ Pambay ak Sëriñ Daaru Amar ci wàllu alxuraan bi nga xam ne ñoo koy jàngee ci kër Sëriñ Tuubaa gi jamono ju nekk, waaye ànd ak Sëriñ Basiru Faam ci wàllu kuréelu xasida gi, waaye ci wàllu soññee bi Sëriñ Alaaj Jaxate di fàttali taalibe yi lan mooy dëgg-dëgg taxawaay cib taalibe, waaye Sëriñ Pambay ci wàllu soññee bi ci liggéey bi tam nekkoon yitteem du mat sëkk, ak mboolem donga yi nga xam ne nii teew nañ si jotaay bi. Ci wàllu soxna yi tamit, Soxna Kana Fall mooy jëwriñu daayira Soxna Jaariyatul Mariama Bousso, nga xam ne taxawaayam ku nekk ci ñun mën na koo seede, ànd ak soxna yi ci dëkk bi yépp ci soññee, ci liggéey ak jaamu Yàlla ak góorgóorlu bu baax ci lépp loo nga xam ne mooy yittey daayira bi. Mu mel ni ki ni waa daayira Maam Seydi Hadji Malick nañ ko daan defee rek ñëw nañ, ànd ak sëñ Pape Ndiaye ak sëñ Pape Diop, sëñ Mor Diop ak délégation bu am solo. Nañu daan teewee sa kanam rek, noonee nañu ñëwaat. Waaye mu mel ne ren dañ cee yokk loo xam ne nii ku ne xam na ne ñaari buntu kër yi benn lañ, te suñu maam ya seen taxawaay lépp moo dëpp woon ci ni lislaam andi, muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Te loolu Sëriñ Pape Ndiaye seede ko léegi, wax ne ñaari kàddu du fi am. Sëriñ Ibrahima la ñu duggaale géew ndax genn kàddu la. Sëriñ bi Ndiaye, Sëriñ Pape, ñoo ngi lay jaajëfal ci wax ju rafet jooju ak jëf ju rafet ji ngay jëf sa digganteeg Mor Mbaye, waaye sa digganteeg taalibe yi. Kon bu fi suñu kilifa ñëwee rek, dinañ ko àggee, muy Sëriñ Mame Mor moom Cheikh Mamadou Mourtada.
Kon dafa mel ni ki ni dañuy daal di dugg rek ci délégation bi sëriñ bi àndal. Su ko defee suñu paree daal di dëgmal liggéey bi. Sëriñ bi ànd naag sëriñ Abdou Lahad Mbacké di rakkam, di doomi Cheikh Mamadou Mourtada. Ànd naag sëriñ Moussa Mbacké di rakkam, di doomi Cheikh Mamadou Mourtada. Ànd naag tamit rakkam sëriñ Mara Bousso, ci délégation bi la bokk. Ànd ak sëriñ Mourtada Amar, ànd ak sëriñ Malick Diaw. Fu sëriñ bi dem ci wàllu tradi, wàllu langue bi, mu yor ko jóge ba Casarta. Ànd ak oustaz Mouhamad Ndong, moom tamit kasaalika liggéey bi yitte ji ñu ko jox rek moom la ko jox. Ànd nañu sëriñ Mbaye Guèye Syll, nga xam ne moom tamit yitte ji mu jox yoonu islam, waaye yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, yitte ju yaatoo yaatu la.
الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Sëriñ Tuuba. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. صدق الله العظيم.
Xale yi ñu ngi tari, suñu tari ba pare dem ci sëriñ bi mu ñaanal leen. Loolu taxawaay bu am solo. Yàlla na barke bi topp leen, barakat Cheikh El Khadim. Macha Allah, taxawaay yu am solo, sëñ Ibrahima Ndiaye, sëñ Daara Mew, ñoom wax dëgg Yàlla taxaw ci taxawaay bu am solo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Beneen xale mu ngi tari.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتشرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. صدق الله العظيم.
Jeex na de wala?
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابحات سبحا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة، فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو فضل عظيم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. صدق الله العظيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa mbooloo bi, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mamour Mbacke bi nga xam ne moo fi teew. Wax ne bëgg nañ ci teewaayam, di ko wax tamit ne ñu gis nañ liggéey bi mu nekk di liggéeyal waajuram ju baax ji ak maamam ju baax ji. Di ko wax tamit liggéey bi nga xam ne waajuram ju baax ji sosoon na ko fi, mu Sëriñ Murtala, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax ñun ndaw ñi, ndax ñu ngi koy jëfee fii di kër Sëñ Touba bu Genova, ñu koy woowee tamit Kanzul Muhtadin. Ànd ci ak suñu sëriñ daara yu baax yi, bëgg ñu lool, lewet si ñun lool, amuñu benn yit, amuñu benn jot bu dul ñun. Di la wax tamit nga ñaanal leen suñu borom taxawu leen, nga leen a kàttanal. Di la wax tamit ñuy góorgóorlu bu baax ci alxuraan bi ak ci diine bi, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax. Di góorgóorlu yi tamit ci xasida yi nga xam ne suñu maam ju baax ji moom lañu fi bàyyil. Di la wax bëgg nañu lool ci sa teewaay bi, te leen wax tamit bu leen ñu fàtte ci ay ñaan ak suñu mbooloom sëriñ daara yi nga xam ne ñoo ngi jël suñu xol di laabal ko, di ci dugal li nga xam ne mooy alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. صدق الله العظيم.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di wax rek li ñuy wax waxtu bu nekk, di leen balu àq, wante di leen massawu, di sant Yàlla bu baaxit ci li ñu may ñu dellusiwaat ci Genoa, fekk leen fi. Yàlla nañ ko Yàlla def, yàgg def, te fekk leen fi te xéewal yi yokk. Ñu ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñëpp wax jël nañ fi ay kàddu, wax yi wax yu rafet. Xanaa ñu may nu rek ñu tàmbalee ci sëñ Moodu Mbàkke ak sëñ Jiili ak sëñ Seexuna. Li may wax rek, Mbàkke ji taxul Taxul ma tàmbalee ci ñoom. Wax naa ne Mbàkke Sëñ Tuubaa moo ko validé, waaye nun moom na nga woon Fuuta. Waaye nag lay tax mu dugg ci Mbàkkeem jooju mooy nga aw fa mu aw, nga jéem a aw, nga topp fa mu jaar, ne mu ne suta aw sax fa mu aw moom, ndax kenn xamu ko, Yàlla rekk ko xam. Wante nag bu fekkente ne da nga askanoo foofu, nga ñëw fekk fii ñii di ay gor, di ay jullit, di am jom, ñu wëlbati ko jox la cër boobu ba noppi nga wëlbati ko nekk ak ñoom, xam ne li lay may dara du toog rek ci kaw ñu wër la, wante liggéey la laaj, yëf yi kenn du ko lijjanti. Kon yéen ñu ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel sëñ Cheikhouna mi nga xam ne moo doon jàngal xale yi, di gës di ndokkeel xale yi tamit bu baax. Lu ñu yéem la, xëy na dinañ ci dellusiwaat. Kon ñu ngi nuyu sëñ Mor Mbay ak sëñ Ibrahima ñoom ak sëñ Pape Mbay ñoom ak ñi nga xam ne ak sëñ Cheikh Diouf mi nga xam ne mi ngi Sénégal ak mag ñi nga xam ne yépp ñoo nekk ci yéen, ànd ak yéen. Te sëñ Mor Touré wax na ko léegi, ñoom ñoo sos wala ñoo téye sas wi, ndax sas moom, sos moom yombul, waaye mën nañ laa sosal nag nga téye ko ba du booy wala ba dara du ca dugg. Di gërëm bu baax ñëpp, di gërëm sëñ Pape Ndiaye, ni nga ko waxee, wax nga lu rafet, ndax am na loo xam ne nit ñi dañ koo weesu. Fee laa bokk, fële laa bokk. Damay wala damay bëkki dem, damay wax xale yi ne leen li ñuy tuddee honnêteté intellectuelle dëgg-dëgg, maanaam nit ki xam te nangul keneen xam-xamam, loolu sëñ Tuubaa da cee teel a tàmbali lool. Moom laa doon wax ne ci Masaalikul Jinaan fi jami ma faraxoo daymaani, dafa wax ne ay kilifa yu bari yu taalif ay taalif yu am solo, loolu la dajale génne ci loo xam ne bu ko génne woon te waxul kenn nit ne jëlee na ko fenn, dañuy xam ne boroom xam-xam la. Waaye honnêteté boobu, amaana ilmiya boobu moo tax muy jël ay référence ci ñoom ba noppi di wax ne foofu la ko jëlee. Beneen bi ci desit mu gën a yéeme mooy amaana joo xam ne diine ya la, maanaam honnêteté spirituelle, maanaam am honnête ci sa wàllu gëm-gëm. Ndax wax nga, dégg ngeen li muy wax, masaayix yi Seydu Dalal Jilaani wa Saadali ma o Tijaani, waxati fukk lu wér din, nga xam ne yooyu yëpp liñ koy nar a dégg lu am solo, lu mat di bàyyi xel la. Ndax bu waxee ne ñooñu ay sëriñ lañu, daal dina lenn kenn ku ci nekk foo mën a jële, na nga fexe ba la nga fay jël te muy ku baax, ku nit ku ñu war a jëlee nga jëlee ci lu baax téye ko, kooku amatuloo frontière. Kon yooyu su ko mbooloo mi waxee, kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ci ndokkeel, ngeen gën a téye loolu. Tubaab yi rek ñoo nu sonaloon di indi ay détails yoo xam ne ñoom sax xamuñu lañ doon def, wala xam nañ ko sax ndax seen calcul la. Te diine du calcul, mais conviction la, maanaam gëm-gëm la. Saa boo ci dugalee calcul rek, bu yàggee da nga dem ba juum, te boo joomee da ngay njuumte la dafay wéy. Loolu moo tax tubaab yi ñoom dañ doon rek fexe ba seen mbir taxaw, ñu fexe ba dugal ci nit ñi. Buñ demee ci kër gee ne ko ay yow de nangam, seet la nga xam ne moo fa moom la ñuy def, ñu kañ leen ca. Buñ demee fa ca des, kañ leen ca des, xas ña ca des. Loolu moo doon ci, waaye ci biir moom ñi ko seq mësuñu am benn jafe-jafe, parce que ñemewuñ ko, ñemewuñ ko, ndax lañ leen seq mooy Yàlla. Yàlla ku ko seq nit xam ne Yàlla la, kooku amatoo sañ-sañu di xool keneen lu dul ci Yàlla ji rek. Moo tax mësuñu am jafe-jafe. Kon yéen te su ngeen demee ba dindi barrière boobu di nekk fii, yéen ak taalibe yi ngeen nekk fi di def loolu, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Di gërëm soxna yi bu baax it, ñu ngi leen di gërëm ñoom itam, di gërëm nag xale yi, di gërëm sëñ Cheikhouna.
Ci ak sëñ Abdou, sëñ Alaaj Jaxate, xëy na sax di ko gërëm ci di ko tudd day, waaye mbir yi ñun Yàlla def na dimbala nañu ba duñu gaarawaale nit mukk ngir jëfam, ngir sunu bopp, déedéet. Duñu amul lu rëy ci ñun it, kenn ku rëy ci ñun te fekk la nekk ci yow rëyut it amul. Ku tuuti ci ñun it te fekk la nekk ci yow rëyut amul, amuñu, xamuñu ko loolu. Wante ci kër sëñ Mourtada la yaroo di xale, te jaxasoo woon na lool, te xam na ne man xam naa lu bari. Waaw, dara umpu ma fa woon te daawuñu ma gis. Wante kenn ku ne résultat ba ngay am ci ngay mujj xam ne lan la fa doon def, ndax jaxasoo woon na lool, xéewal ya bari woon na, xale yu tuuti am ay xaalis fu leen neex ñu jaare fa dugg, bañ noppee tamit ñeneen ñi kenn xamut. Waaye lam la ko fa indi woon, boobu jàng na foofu, xam na alxuraan, te ñi ko fa indi mu bokk ci kër yu baax. Waaye loolu doyut, dafa ñëw am bëgg-bëggu boppam. Te loolu te defe naa ne dégguñu fi fenn fu ñu fi ñëwee ñu wax ñu Alaaji mi ngi ñu dugg fii wala mu ñu génn fii, wala noonu ñu gën leen koo dénkaat, xam ne li muy wax lu ñu xam la ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Di gërëm sëñ Seexuna Mbàkke moom itam ak sëñ Jiili ñoom, ni ma ko waxee sànq, di gërëm leen du sant bi moo tax, ndax xale yii ma fi gis tey ñuy jàng, kenn bokku ci ak sa moroom la nga saar wa nga tàmbali ak jàngin wi ñu ko jàng, mu wóor ma ne bari na ñoo xam ne ña nga ci sunu réew ma nga xam ne ay daara lañ fa yor, am na fa, waaye la ñuy daj, la ñuy njàng li ma fii, li may wax toujours ne jàngale, ku xam am njàngale xam ne barab bañ koy defee daf caa am solo lool, dafa bokk ci li nga xam ne moo koy mën a tax, ndax jàngale Touba wala nga jàngale Tivaouane wala nga jàngale Dakar wala Saloum wala foo mën a nekk, niroowul ak nga ñëw ba Janwaa nga di fi jàngale, surtout xale yi nga xam ne fi la ñuy juddoo. Ndax jàngale moo xam ne yow mi koy def fa nga nekk, bés bu set nga gis loo xam ne, ndax fi dafa am boo ne ma ko waxee woon démb rek, mooy mag ñi li taxoon ñuy beru. Sëñ Touba bi mu ñëwee dafa beru mag ñëpp, kenn ku ci ne sa daara boo ko mosoon am, da ngay dem foo xam ne doo fa gis luy jaxase sa liggéey, nga dem ci àll, moom lañ daan tàmm ci jàng. Kon bu ñu demee ba fi gën a bokk ci dëkk, muy fu mel ni bokk ci Genoa, ni nga ko waxee lekk ci histoire bi, muy dëkk bu yàgg, waaye ci dëkk ba noppi te nekk ci réew moo xam ne civilisation bi fi nekk, ku ne xam na ne mooy yi nga xam ne mooy tubaab yi, mooy bokkuñu culture, bokkuñu wax, bokkuñu melo, bokkuñu tamit diine. Kon loolu lépp boo fi ñëwee di fi gan boole ci itam nag, mu mel ne bi nga fi ñëwee la lay yëkkati woon mooy jéem a am loolu dundal wala lu dundal sa njaboot, nga xam ne kooku mooy dëgg-dëgg jihaad. Loolu la, mooy jéem a dem, mooy hijra boobu, mooy hijra boo xam ne immigration boo xam ne la ngay def mooy taxal sa diine ak sa bopp. Kon loolu bu ñëwee ba fii, ku ne xam na ne loolu kese doy na soxla, waaye boo ko fi bàyyee ba noppi ñëw fexe ba am fi ak njaboot, njaboot googu bàyyiwu leen ba jàng fii lii ñu gis, nga xam ne loolu lépp, nga xam ne aaya façon aaya bu nekk buñ ko doon, liñ ci takk, liñ ci tënk, suñ ko doon nettali ci kenn ku ci nekk fa nga jànge ak la nga ca wax ak la ca biir, dana yéemu lool, te kenn waxu leen ko. Li ci gën a yéeme nag, ñoom ñooy ñi boole woon tàmbali di waxandoo, di daa leen, maa ngi leen di xool, gisuma ci kenn koo xam ne mi ngi xool morom ja, ndax bëgg bu tàmbalee mu àggaleen ko, parce que ni ñuy jàngalee xam nañ ko. Kon kenn ku ne la nga xam, la nga jàng, yaa xam nga ko. Kon mu nekk te beneen mbir moo xam ne lu jafe ci am jàngale la. Kon xale yi, na ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne lii mooy tax lii sax, ndax li nga xam ne moom la fi mag ñi def. Sëñ Mourtada bi mu fi ñëw, ñëw fi woon, wax naa leen, wax xam ngeen ko bu baax, ndax bu bari bi muy soog a dem, am na sax ñu doon yoo xam ne xamuñu woon sax, ñun ñi sax dañoo defoon ne man ñëw ma fi pour ndono de, maanaam sëñ Mourtada dana ñëw rek. Wallaay, bu fekkoon ne xaw ma, bu fekkente ne li ma xam, la ma xam ko su néew ci loxo taxoon a jóg amul, wala bu ma ñëwee gisuma, ndax xam naa jamono bi fi mu toll. Wax nga ko léegi, Alaaj Jaxate, xat-xat yi, ñii dañuy liggéey ci ay service, ñii dañuy jaay lépp, te bis yi nga xam ne moom la ñëw ci bis, ci dëgg bis yi, waxtu wi ñu fi ñëwit, ñu ci baree bare bare ci la ñuy gën a liggéey. Wante ñun buñ ñëwee, damay wax ne su ma ñëwoon fekk fi benn nit képp, pour man loolu, man def naa ne def naa, jàpp naa ne def naa dara ci li ma tax a jóg. Kon suñu ñëwee, yéen itam ngeen bàyyi liggéey, kon xam ngeen ne man ay caaxaan indiwuma fi.
Loolu kese daf ma dimbale lool. Ndax léeg-léeg damay wax ne danaa ñëw xaw a sonn lool, wala sama yaram sax bu may bëgg a ñëw day du ma damay yëg. Waaye su ma duggee ba gis leen, dutuma sax yëg dara. Mu wóor ma ne kon li fi ne kon yéen la, ndaxte fii mission moo leen fi indi, wutum alal indiwu leen fi. Ñu ngi bëgg gërëm bu baax le consul bi fi jóge léegi, ak wax nañ ne maire bi ñëwoon nañ fi tey ci suba, ci bëccëg xaw ma ci ngoon. Waaye li am solo mooy li nga xam li leen fi indi ak ni ngeen koy doxee dafa nekk loo xam ne du yéen la, mission la. Ndax wutkatu alal, wutkat koo xam ne xaalis a ko ñor, parce que damay wax ne xaalis jumtukaay la waaye du jëmukaay. Jumtukaay la mooy ki nga xam ne xam na ko bu baax, dafa am ñu ko xam ak ñu ko bëgg. Kon yéen bu leen Yàlla dimbale ngeen ñëw fii di fi taxaw, diine rek mën leen a dajale lu ngeen mën a nekk ak ndax lii xam naa ne yombul. Bàyyi seen liggéey, bàyyi seen soxla, lépp ngeen dajale te Yàlla rek a tax. Kooku Yàlla rek moo ko jar, waaye ku ko Yàlla jarale nag moo ko, ku ko xam moom la ko Yàlla di jaral. Kon képp ku fi ñëw, soxla soo am Yàlla na ko Yàlla faj. Képp koo xam ne da nga doon liggéey, bàyyi sa liggéey, la nga jàpp ne faat na ko, Yàlla na la ko Yàlla wuutal la lu ko ëpp. Léegi lépp, kenn koo xam ne tamit am nga jàngoro boo xam ne da ngaa Yàlla, boo ñëwee fii Yàlla na ko Yàlla fajal. Ndax tamit gis nañ ne képp ku ñëw, gis nañu bu ñëwee fii dañuy tàllal di seen loxo, ñi indi ay butéel, te yëpp xam nañ du suñ jëmm, Yàlla rek a tax. Kon nag képp ku loolu tax def yi, képp ku ci nekk loo fi dag, loo fi ñaan, Yàlla na la ko Yàlla defal, ndax Yàlla mooy may te dégg na ko bu baax. Ñun nag li nu boole ak yéen rek xam nañ bu baax, ndax jàpp ngeen ne ñun suñ ñëwee fi dañ fi jariñu bu baax, dañ fi jàngat lu bare, dañ fi jàngate lu bare bare bare. Moo li ma wax sànq rek la, léeg-léeg bu may bëgg ñëw wala may waaj dana jafe. Li taxoon ñëw waxtu wi tamit ñu ñëw ko fi doon nañ ko junj, mooy am su université Cheikh Ahmadou Bamba bi ni ngeen ko gisee, niñ ko junjee léegi, dañoo am ay accords yu ñu bëgg a defanteel ay université fii. Liñ ci jublu tamit fexe ba buñ fi indee étudiants yoo xam ne dañuy jàng, ndax ni nga ko waxee léegi la, dañuy jàng seen diine, mais am na ci yenn jàng moo xam ne ci ndax jàng ñun dañu ne ñun jànguñu arab, jànguñu naar, jànguñu tubaab, jànguñu leen. Liñ jàng mooy wax làkk bi ñuy jànge moo ñuy teel. Moo tax boo demee ci université ba, arab la ñuy jàng ndax mooy diine bi, fa ngay am sa baccalauréat. Du boo duggee tamit, ñi nga xam ne ay ingénieur lañu sax, ci biir cours yi ñu leen di defal bi ñuy jàng seen ingénierat, dañ ciy jàngale diine. Kenn ku ci nekk loolu la nga xam ne kon waxtu bu ne diine la ñuy jàng. Bu dee te loolu daf ñu amal njariñ, ndax gis nañu ne mbooleem fi ñu yóbbu ay étudiants yi ak ñi nga xam ne dañoo am seen licence, ba ñu génnee, ba ñu demee ci barab yi ñu am yëpp, dañ leen faa naw ndax diine bi nekk ci seen biir a tax. Loolu ngeen xam ne kon fi àddina bi toll, loolu lépp nag li koy def mooy rek ñu xam ne Yàlla may nañu loo xam ne, ndax nun Yàlla may nañu loo xam ne gëm-gëm dafa am solo. Moo tax mag ñi, Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, li am solo ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp mooy waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick ak mag ñooñu, jafe-jafe bi diine amoon dëgg-dëgg mooy gëm-gëm. Waaw, mboolem yonente yi ñëw nga xam ne 300 la ñëw ñi ak 13 ñoom la ñu doon, kenn ku ci nekk bi nga fi ñëwee da ngaa Yàlla dalaa yebal ci ay nit, wax la ne leen dem leen wax leen ne leen nañ ma gëm. Mission bi mës a weesu loolu, nañ ma gëm rek wéetal ma. Mais kenn ku ci nekk ba ma seen ñëw ba dem, balaa keneen ñëw rek ñooñu ñëpp wëlbatikuwaat. Moo tax damay wax ne yonent yi daanaka boo ko xoolee ba ci xool ñi ci am ndam, échec bi ñi ci am ndam am na, xëy na bariwul, mais ndam gi ndam ni yàggul. Kon bu alxuraan ñëwee dajale Tawreet ak Linjiil, mooy lépp loo xam ne moom la Yàlla, ndax Yàlla mënul wax lee wax la ca des. Bu ngeen mënul wax Tawreet fii, wax ca Linjiil fii, wax ci alxuraan li ci des, kenn lu ci jaxasoo rek nit la. Kon suñu Yàlla dimbalee ci ay nit, ay mag yu dem xuusal seen bopp ba am ci Yàlla ak cër, ñëw wëlbati ko ànd ak noonu ba nu gëm, fexe ba def ci nun ngëm-ngëm, kooku mooy jafe-jafe ba nga xam ne loolu war nañ ci taxaw bu baax, war nañ ko téye bu baax. Kon nag nañu téye bu baax te suñ doom yi tamit ñu wut ay ne sëñ Cheikh naa ñu fexe ba, ndax doon naa wax gouvernement bi sax ngir ñu wut ay ñu wut jàppale jàngalekat yi, ndax jàngalekat boo xam ne fii dafee ñëw ngir ñëwoon fi ngir soxla su boppam, su ñëwee fii nga xam ne xale yi fi ne daanaka kenn du ci jàng be def naa par semaine la ñuy jàng, ay waxtu la ñuy jàng. Ki nga xam ne mën naa toog ay semaine képp ñu di jàng ay waxtu ba xam li ñu xam. Kon bu fekkoon ne gouvernement may na, jox nañu ay jàngalekat yoo xam ne dañ leen di fay, ñu nekk fi féetewoo loolu, bu boobaa dana gën a dimbale ñëpp. Te yéen itam ngeen kenn ku ci nekk na fexe ba xale yi ngeen di leen indi ñuy jàng ci daara yi, ndax daara yi njàng mi am na ci solo lool.
Waaw, su ngeen ko defee dana leen dimbale ci lu bari, te lii ngeen fi su jëmbati loolu rek moo ko mën a téye. Kon daal waxtu bi da xëy na dafa gudd, waaye ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi ñëw rek Yàlla faj sa aajo. Soxna yi tamit Yàlla soojal leen sa aajo, seen njaboot gi ngeen lépp lu ngeen bëgg rek Yàlla sàmmal leen ko, defal leen ko. Ñoo ngi gërëm bu baax ñëpp, di baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.